Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خلق الإنسان من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة وجعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. والصلاة والسلام على ناصر الملة الإسلامية نبي الرحمة الذاتية سيدنا محمد الذي بعث لتنمية الإنسانية في جميع جوانبها، والقائل: نصرت بالصبا وأهلكت عاد بالدبور، وعلى آله الكرام وصحابته الأعلام وسلم تسليما كثيرا يجري مع الأباد والدوام. Assalaamu aleykum mbokku jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonante bu tedd bi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e di jël nuyoo yi di ko teg ci loxo alxalifatul aam li taifa allayeniya di assayid Muhammad Muxtaar Laay ayyadahu llahu wa nasara, di toftal su nuyoo bi aljanaab almuxtaram al imaamu ratib alxaaji Muhammadu Ndooy, mu tekk ci loxo waa Yoff yépp. Di nuyu si nuyoo boobu tamit ñu boole leen ko, ñu joxal ñu ko kër diine Sénégal yépp ak monde islam bi yépp. Am nañu yéene lool bëgg a nuyu ku fi toog, waaye gis nañu ne ñi ñu jiitu defal nañu ko ci anam bu gën a rafet, ndax waxtu wi dafa tënku. Imaam Amar Ñang mu jottalil ñu waa école arabe di Daara Malick Sy, waaye imaam Moustapha Samb di président association des imams et ulama, ba noppi teewal fi ki nga xamee mooy imam ratib. Di gërëm tamit comité scientifique bi nga xamee lu gën a rafet li ñu def tey defe naa ne amut, ndax ni ma waxee imam Moustapha noonu la imam Ngaati Diouf tëje kaamil bi nga xamee moo amoon tey ci suba. Loolu ndëg dafay dellu ne alfadlu lil mutaqaddim wa in ahsana al muqtadi, ki jiite dara ci yiw kooku kenn gënu ko baax. E di nuyu suñu mbokk yuur yi di ko teg ci loxo e ki nga xamee mooy Mame Mbaye Laye Baye Seydi, mu nuyul ñu yuur yépp. Di nuyu sëñ Jàll, di nuyu mbokk yi nga xamee ñoo nekkoon keer. Bu ma ci limee sëñ Raan rek yóbbaale na ñëpp, waxtu yi dafa tënku ak ñoom sëñ Baara. Di nuyu ndomb tànk yépp di ko teg ci loxo suñu maam Babacar Mbeng birey na ak buur, mu yóbbaale ñi fi nekk ñëpp. Ñëpp bëgg nañu tudd seen tur. E mbokk yi, ci tënk ñu bëgg a waxtaane li nga xamee ne mooy tatarrufu shabab fi l ASR raqami. Loolu li muy tekki mooy la radicalisation des jeunes à l'ère du numérique, quelle réponse sociétale. E ñu bëgg a wax ne kon thème bi ñu bëgg a waxtaane ci ay minutes wala ay simili yu néew rek, li nga xamee mooy extrémisme. Arab mu ngi koy wax xaalatu dhihaabi ila aqsal xudud, mooy keppaar boo ci nekkee da ngay nekk ci biiram, waaye boo cetoo rek yaa ngi tàmbale di yàq. Kon cetu dafa baaxut ci dara. Suñu maam waxal nañu ko léegi te muy ëppal. Defe naa bu ma doon tànn sax baat bu ko firi, baat boobu lay tënk, mu yóbbaale yi ci des yépp. Nga xam ne loolu boo ko doon wax ci tënk tamit, tubaab mën na ko tudde ne la radicalisation est le processus par lequel une personne devient plus extrême dans son point de vue ou ses idées. Loolu defe naa ne mu tënku tamit ñu may ñu rek ñu gaawantu ci thème bi nga xamee moom lañ bëgg a waxtaane. Arab di ko wax li ñuy tuddee al mughala, mooy ëppal. Ëppal ci sa pas-pas ak lu mu baax baax, bu ëppee rek dafay yàqu. Ëppal ci politique bi ngay woote, donte da ngay woo ay nit sax, bu ëppee rek dafay yàq. Waaye ëppal sa diine, ëppal si sa xelaatin, ëppal si sa méthode bi nga xamee moom ngay doxal sax, ndax lan lay def?
Loolu lépp mudammirun lil fardi awil jamaa. Loolu dafay yàq individu bi ta mooy yow, waaye kuréel gu tas rek loolu moo ko yàq. Et ñu ne kon baat boobu nga xamee mooy at tatarruful fikri, dontele li ngay def dafa baax sax, bu ëppee rek tàmbale na di yàqu. Ñu bëgg a wax ne de ku dégg terrorisme rek, sa baat wala sa xel li muy dem mooy samba booy yi. Waaye dañ bëgg rek ñu xam suñu waxtaan fi ñu ko bëgg a teg ci gàttal ak tënk. Am nañ ci ay synonyme, man nañ ci wax at taassub, boobu neex na ma ci yi ñu bëgg a waxtaane, mooy parparloo, kon baaxut ci dara. Man nañ ci wax al junun, ak ndof la sax, ñépp nekk ci lii nga bàyyi ko fi dem nekk ci laneen loo xamee baaxut. Mën nañ ko tuddee at taassubul ama, mooy parparloo goo xamee yow li nga nekkul, ku ci nekkul rek du dara, yow li nga yor rek moo baax, li nga yor rek moo leer, li nga xam rek moom la ñu war a déglu, yow rek la ñu war a déglu, loolu baaxul. Waaye mën nañ ko tuddee li nga xamee mooy haws, te mooy humeur bu ëpp ëpp sax bu yàggee baaxut. Sa humeur sax warut ëpp, lépp dañ ko war a équilibrer, dañ ko war a limiter. Waaye mën na sax tudd al iftitaan, mooy tey kii def loolu dafay fitnaal boppam. Kon ci tënk baat yi mën nañ ko doyloo pour wax li nga xamee moom la ñu bëgg a waxtaane. Et bu ñu ci ñëwee nag, dañu bëgg a wax ne moom mooy nàmm di fexe di yar ay pas-pas, di fexe di yar ay yëg-yëg, di fexe di yar ay yarin. Donte li ma wax nii yëpp baax na de, mais fi nga ko teg baaxut. Loolu lay firi. Waaye li muy firi tamit mooy pas-pas yu yàqu. Li muy firi mooy nga fekk société boo xamee dañ ko defar ba noppi, nga indi lu wuute ak loolu, te li mu fi fekk gënu ko, daf ko yées, dafay yàq. Kon loolu dafay yàq, kon dafay yàq société, dafay yàq doxalinu démocratie, dafay yàq àq ak yelleefu doom aadama. Waaye wa tad'u ila siyaadati majmuatin muayyanatin irqiyatin diiniyatin siyaasiyatin iqtisadiyatin ijtimaiya. Li muy yàq mooy moom boo xasee ba dugg rek moo fi indi li ñuy tudde boddukante wàllu xeet. Ku laal yi rek laal nga liy yàq société, xeetu jàmbur, diine jàmbur, pas-pasu jàmbur, làkku jàmbur, loolu laal nga li nga xamee dafay yàq société. Mu mel ni dañu ne radicalisation boobu kan lañ ci jublu? Jëkk may génne ci baat bi mooy lu tax muy yées, parce que nit ki nga xamee dafa radicalisé wu moo gën a bon sax nit nga tegal ko lu bon, ndax lu bon dafay ñëw ci sa kaw, yenn saa yi mu dal la, mais yenn saa yi nga moytu ko. Waaye radicalisé wu mooy nga fekk loo xamee baaxut nga dugal ci sa bopp. Kon yow yaa am coobare pour dem def loolu. Lu bon sax yeggul foofu. Kon boo koy xool moom moo gën a garaaw sax mbon. Ñu dugg ci li nga xamee mooy jeune. Baatu jeune, définition yi ci ñëw bari na, mën naa ci tànn ñett rek ci gaaw ak tënk. Benn bi moo di jeune, mën nañ ko tuddee mooy dund la ci dund doomu aadama boo xamee mu ngi nekk ci diggante nga nekk ndaw ba nga juddoo ba fi ngay majeur, foofu la jeunesse tàmbale. Am na ñu ko tudde ne moo nekk ci diggante ñaari diggante yi, fi nga nekkee ndaw bay majeur ak fi nga demee ba ñu naan paa bi. Buñ ko waxee rek defe naa ne man-man bi baree tut. Waaye it mën na am beneen sens boo xamee nit ku du yegg ci majeur sax, waaye jikkoom ju rafet, taxawaayam, yaram mën na ko may mu jëflante ak ñëpp te fekk xale la. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau. Defe naa ne loolu la kële waxoon nga xamee ne mooy saaxibul burda. Mbokk yi, kon jeunesse mooy imaadul mustaqbal, mooy kenn wu futur suba, waaye mooy jumtuwaay bi nga xamee ci la ñuy jaar ngir mën a tabax suba. Mooy société, li ci ëpp solo mooy société laa yakunu qawiyan illa bi shababihi. Amul société buy taxaw lu dul ay ndaw ñoo ko mën a taxawal. Kon ndaw moomu dafa war a nekk ndaw boo xamee ne dañ koy yar, dañ koy yee, dañ koy outiller surtout ci xam-xam ak savoir.
Ndax ëllëg moom mooy yori dëkk bi. Ndaw yooyu boo koy tënk, mën nga am exemple ci Alquran. Yàlla di ñu wax ne: nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Ndaw ni lay mel ak la ca ajewu yépp ndëg. Suñu Boroom mooy ki moom asamaan yi ak suuf. Bu ñu waxee lu wuuteeg loolu rek, ñu ngi wax njaaxum. Kon du ñu dugg li ñuy tudde ci extrémisme. Mbokk yi, ñu dugg ci li ñuy tuddee fil asri. Al asr mooy jamono, mooy époque. Kon suñu waxtaan dañu bëgg mu am laytaay, ñu ngi koy waxtaane ci époque. Époque nag daf ñuy yóbbu ci baatu ère bi ñu indi. Lan mooy définition wu ère? Ère de l'information lañ bëgg a waxtaane tey. Fi nga xamee adduna bi yépp ay xabaar la fi mu nekk nii, adduna bi yépp jokkalante la, mooy ère numérique est une période historique qui débute au milieu du 20e siècle. Te ère boobu ñu bëgg a wax ni dafa caractériser ak lépp looy jàll rek dafa gaaw. Dañoo am sariya, am asra, am faiq. Foofu la ñu toll pour joxe rek ay signes, te mënuñu taxaw fii di yaatal. Mbokk yi, ère boobu Yàlla wax nañu ci temps ak notion am: wa saxara lakum al-layla wan nahaar wa jaala al-layla wan nahaara xilfatan. Yooyu yëpp wàllu temps lay wax. Inna al jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Yooyu yëpp temps lay wax. Temps mooy léppi nit ki. Yàlla waat na ci wal layli, Yàlla waat na ci wal fajri wa duha, waaye nag waat na ci wal asri. Kon li ñu jublu ci waxtaanu tey ci époque mooy ère bi ñuy waxtaane nii, époque bi, jeunesse bi nan la ci mel ak nan la ci war a mel. Mbokk yi, temps boobu nga xamee ne mooy époque, doomu aadama war na bàyyi xel ne lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arbai xisaalin. Amul kenn koo xamee di nga teg sa tànk yawmal qiyaam rek lu dul dañ lay laaj ci ñeenti mbir. Te mbir yooyu dafa am solo, temps bi daf ci am solo. Sa dund ci lan nga ko def, lan nga ko jeexale, waaye sak ndaw ñu jagleel ak ndaw noonu, ci lan nga ko rappale, sa alal ci foo ko jële ak ci lan nga ko dépensé, sa xam-xam nan nga ko jëfandikoo. Loolu lépp tamit ci tënk ak gaawal. Mbokk yi, ñu jóg dugg nag ci li nga xamee ci lañ bëgg a tënk tuuti rek, te muy internet. Mooy jamono bi ñu toll nii, parce que bu ñu ne numérique, defe naa ne mooy zéro ak un boobu nga xamee langue informatique moom la am. Ñu wax ne kon ñun dañu toll jamono boo xamee ne mën nañ ci tënk rek ne xeetu yonant bi lañ, sallallahu alayhi wa sallam. Mbaax yi ñuy gis ak teraanga yi am yépp ci moom la bàyyeekoo, ndax moom day Yàllaa ko defal wa nuyassiruka lil yusra. Kon li doon nekk benn kéemaan ci ay jamono, moom ci jamonoom benn nit bi gën a doye di sax mën na ko def, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Internet duñ ci yaatal ndax ñëpp xam nañ li muy liggéey ak la muy def. Abréviation wu ñaari baat la yu anglais, ñu koy wax International Network. Nga xam ne inter, lépp loo defati rek yeneen nation yëpp dañ koy gisandoo à la fois. Ñu jële ko nag ci lu yéeme, mbokk yi, Alquran addu ci, ndax wax nañu ci télécommunication ak internet ca ba Yàlla di wax ne wa laqad wassalna lahumul qawla laallahum yatadakkaruun. Waaye ñu gis ne internet, li ba ci gën a yéem ma taxaw ci rek mooy dafa am boroom xam-xam yu gëstu gis ne ndeke inspiration internet mu ngi jógee ci insecte bu ñuy tuddee araignée, muy jorgoñ, moom la ñuy tuddee shabaka. Jorgoñ boobu, li ci boroom xam-xam yi feeñal mu bees moo di ndeke jorgoñ bu demee ba bëgg a accoupler, jokkoo si ak soxnaam, ci niñ ko mën a waxe ñu dégg ko, mooy dafay tàgg-tàgg moomu nga xamee moom la ñuy tudde réseau tey, muy lu doy waar, di mbaal mu yéeme sax. Nee ne bu ko tàggee nag, ñoom ñaar bu ñu amee njaboot, bu jigéen bi dafay rey bu góor bi. Bu doom yi demee ba màgg, doom yi rey yaay ji. Waa kër googu këru lan la? Fu yaay amut, baay amu fa. Moo tax Yàlla ne inna ahwana al buyuti la baytul ankabuti law kaanu yaalamuun. Kër gi gën a doyadi ndeke mooy këru jorgoñ. Mbokk yi, jorgoñ boobu nag tey mooy suñu internet bi tey. Li fay dem du moo fay yóbbu boppam moom internet bi, waaye nit kee ka fay yóbbu. Kon nit kooku moom la ñu war a waajal. Waxtu wi daf ñuy xaw a dab, mais bëggoon nañu dugg ci avantage yi Bëggoon nañu dugg ci inconvénients yi nga xamee moom la am. Mu doy waar lool, bari lool, yaatu lool, nekk ci keppaaru jeune bi, nekk ci loo xamee jeune bi war na yittewoo loolu, mu bari lool, te defe naa ne loolu ku ne xam na ko. Waaye ñu xam ne rek mënuñu ñëw rek ne dafa feeñ, day lor rek, lu bon la. Ndax tey lu baax lu ne rek, defe naa ne ci lañ koy jëlee. Mais niñ ko ciy jëlee nag, internet ku pare lay waxal, internet ku ñu yar lay waxal, internet ku ñu formé lay waxal, internet ku xam lan mooy aada, lan mooy cosaan, lan mooy boppam, moom lay waxal. Kooku bu paree dina xam ne li mu téye dara la, comme na ko benn bindkat bu égyptien littéraire bu ñuy wax Zaki Najib ne: "At-turaathu masdaru ihaa'in wa laysa namuzajan nasiru alayhi." Gis nga ndono li fi mag ñi bàyyi, nee ne source d'inspiration la. Waaye ndëg du loo xamee lu tëb rek ñu ne moom moo fi nekk de. Da nga koy dëppale ak jamono ci li nga xamee moom la sang bu tedd bi wax ci waxu Seyna Ali karramallahu wajhahu. Mu am ay loraange. Kon Yàlla dafa ubbi ci internet li ñuy tuddee allama al insana ma lam ya'lam. Ku la ko ëpp, ku la ci ëpp doole rek moo la ko ëppale. Gis ngeen jaa'ihatu corona bi muy xew temps yële, muy corona bi fi xew tey, ñi la ëpp doole ci wàllu internet ak communication, seen njàng du taxaw de, am na beneen anam buñ koy defaree, ndax dañ ci am doole. Lu ñëpp di xëccoo la, waaye nañ xam jubluwaay yi nga xamee moom lañ ciy am. Bu bonee nag, dafay yàq diine, dafay yàq jikko, dafay yàq li ñuy tudde valeur, te yii boo ko yàqee ci société rek, yàq nga lépp. Kon li ci nekk te jeunes yi sànjaafu ko, jeunes yi nekk ci yàq mu bari mu ngi ci, kenn mënu ko lim, ci wàllu sénébar, ci wàllu ay film yoo xamee waruñu ko xool, ci wàllu musique bu ëpp, waaye ci wàllu yittewoo li nga xamee mooy mode ak yeneen, ak relation yoo xamee sax l'islam, mbokk yi, nangu ko. Mu mel ni kon ñëw rek pour indi li nga xamee mooy solution yi, ndax li ñu desee defe naa 5 minute la. Ñu tënk ko ci ne jullit, ni ko sang bu tedd bi waxee, mooy diine ji nga xamee ne diine ji mu nekk mooy diine ji gën a digg doomu, alwasatiya. Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata, waaye xayrul umuuri alwasat. Kon diine jooju, li sëñ bi wax dafa am solo. Ku def loolu rek, yow defoo lii la diine ji santaane. Kon internet, nan la ñuy def ba njàngalem lislaam ñëw wax ñu fan la ñuy teg suñu loxo? Mooy la Yàlla wax ne: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Bul lëñ bënti loo xamut, loo maîtriser wut, loo xamut nan la demee, ndax inna samaa wal basara wal fuaada, sa nopp lépp lu mu déglu ëllëg dañ ko koy laaj, waaye sa bët lépp lu mu xool ëllëg dañ ko koy laaj. Sa xol bi nga xamee ne yonent bi nee ne sallallahu alayhi wa sallam, cër yi nekk ci yow yépp moo ci gën. Kon lépp loo ciy dugal rek war nga ko saytu, ndax ëllëg dañ la koy laaj. Waaye jeune bi lan la war a def? Seydina Omar dafa am wax bu am solo bu ma wax, te jeune bu ne war ko dégg, mooy: "Man sarrahu an yakuna min hadihi al umma fal yuaddi sharta Allahi fiha." Képp ku bëgg a bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga mottali condition bi la ciy dugal. Ñu nekk lan mooy condition bi dugal nit ci diine l'islam? Mu ne: "Al amru bil maarufi wan nahyi anil munkar." Kon yow jullit bi nekk ci kanamu sa appareil, kan moo la gën a mën a am taxawaay ci defar? Waaye kan moo la gën a mën a am taxawaay ci jubbanti ak joyanti? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ñu bëgg a wax nii, boroom xam-xam yi seede nañ ne jamonoom lii mooy malaamix, mooy màndarga yi jëkk a wane ne moom doon na jëfandikoo internet, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jamono boobu dafa amoon yeneen outil, mooyoon ay loxoom, mooyoon ay baaraam, mooy ay junj. Kon dafa doon rëdd ne leen lii mooy yoon wu jub, yoon wu jub bi mooy yoon wi, haada sabilullahi mustaqima, topp leen ko. Waaye dafa daan toog ba mu yàgg ak saxaaba yi, mu rëdd côté ndeyjoor, rëdd côté càmmeñ, ne leen: "Haadihi subulu laysa sabilun minha illa alayhi shaytaanun yad'u ilayhi." Yii ñooy càllale yi. Ku bàyyi yoon wu jub wi dem ci rek, am na seytaane bu lay xaar pour ànd ak yow. Loolu nag boo ko ci tegee, Yàlla moo ñuy feddali loolu ne: "Wa anna haada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili." Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yow jeune bi, nii la daan def ñaari baaram yi, ne "Bu'istu ana wa saa ka haatayn."
Bi ma Yàlla yónnee ak yowmal qiyam bi ñëw, dafa mel ni ñaar yi ni ñu jegante. Kon lu ko fi jar? Kon liñ lay dénk mooy benn, nga teewlu Yàlla ci lépp looy def, te xam ne mu ngi lay wax ne wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun. Am na ñu lay surveiller ñoo xamee caméra yi ñu yor ñoo gën a sophistiqué yi. Waaye inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama, dara du ko réer. Waaye nee ne waykat baa nga naan: ida ma xalawta dahra yawman fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqibu, wala taxsabanna Allaha yaxfulu saatan wala anna ma tuxfi alayhi yaxiibu. Mbokk yi, kon li ñuy waxtaane nii, bu fekkee ne Yàlla moom moo yor yu mel nii, wan ñu sax Google, nga xam ne tey boo duggoon ci Twitter, boo duggoon ci yenn sites yi, da nga naan ñoom li ñuy bind tey, ku ko doon utal ay feuilles, kon da nga jeexal garabu àdduna bi yépp, ndax ni mu toll. Bu dee ñoom ñoom man loolu ak Yàlla li nga xamee moom la man. Kon ci loolu ñu ngi dénkaat mbokk yi ñu ragal Yàlla. Xam naa ne jàng ka dafay xaw a jëlaat suñu waxtu, ndax wa ma min katibin illa sa yafna wa yubqi dahru ma katabathu yadaahu, fala taktub bi kaffika gayra cheyin yasurruka fi lqiyamati an taraahu. Mbokk yi, ñu moytandaku di wesaare lu bon, te xam ne lenn lu baax li ngay wesaare mooy Yàlla daf koy fulande, def ko 10 yoon fulande. Waaye lenn lu bon li ngay wesaare, toll nañ jamono boo xamee jamonoy TikTok la ñu toll, jamonoy informatique boo xamee ne tey loo sànni rek àdduna bi yépp a koy gis. Kon ngalawaay nga sàkku yiw foofu, sàkku ci am li nga xamee mooy sa boroom. Mbokk yi, liñ koy tëjee rek mooy al imaanu wal i'daad. Jeune fii la ñuy tëjee, ñu may ma benn simile ñu tëjee ci daaneeli sëñ Jibril, moo di jeune lii moo jiitu ci moom mooy ngëm Yàlla. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Ndeke boo gëmee rek sa lépp taxaw na, mais ngëm rek doyut. Lan moo ci topp? Mooy formation. Jullit dañ ko war a former. Wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaati alxayli turhibuuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Gis nga mbokk yi, mastataatum li mu yóbbaale dafa bari, ndax fii li ñuy tudde, docteur Moustapha mu ngi nii toog, tankiiru shumul moo fi am. Tankiiru shumul nag li muy firi mooy doole bu ngeen mën a am ci informatique, ci télécommunication, ci langue, ci ni ko sëñ bi waxee tey, fexe ba amal sa économie bopp. Nee na bu leen ci kenn raw ci àdduna bi, ndax loolu lay firi, parce que nee na min gi ci topp yufiidu al istigraq wa li bayaani anwaai al quwwati. Domaine bu ne plan waak yëpp yëpp, xam naa ne waxtu wi xaju fi pour ñu wax ko mbokk yi. Waaye tamit wa min ribaatil xayli, Yàlla nee ne nit dafay tàggat boppam, nit dafay pare ba xam ne ku ko gis rek xam na ne kii du ku ñu war a song, ndax dafa outillé boppam. Waaye outillé sa bopp nag dara gënu ko lu dul wàllu xam-xam. Kon turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwallahi wa aduwakum. Yonante bi daf ci def lu am solo, mooy li ngeen di def non seulement man leen ko, mais li ngeen di def tamit am leen ci doole, mais li ngeen di def na mat. Ndax lan la waxoon moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam? Ala inna al quwwata arramyi, ala inna al quwwata arramyi, ala inna al quwwata arramyi. Kon mbokk yi, quwwa, doole dëgg mooy façon sànnin bi nga xamee moom ngay sànnee mu yegg. Ñu ngi jéggalu ci xaabaabal bi nga xamee ne def nañ ko, teg nañ ci 3 minutes, waaye ñu ngi jéggalu ci loolu, di sant Yàlla bu baax, di sant ñi nga xamee ñoom lañ fekk bu baax a baax, di xam ne waxtu wi rek moo ñu dab, mais liñ bëggoon wax yépp dafa mel ni sax jataay bi ñooñu ko waxal. Man njëkk may wax sax maa ngi naan ndax jaroon na bind, ndax li ñu waajal yépp ci cause yi nga xamee moo koy waral lépp, biñ ko déggee dafa mat sëkk te dafa doy. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Ilimaan,